أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maa ngi sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci àdduna bi, rawatina ci réewu jullit yi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen jox suñuy loxoy xol, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ñëwaat seen mbokk ba bëgg baay, delsi ci tegtal yi ñu baaxoo woon di ko def ci jamono june. Lu ñu géjoon a def la nag, waaye du lenn lu dul xat-xati jamono rek moo ñu xawoon a jàpp ba amuñu jot bi def ko. Di ci jéggalu ci ñi ko doon xaar bu baax ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ziar ñëpp. Ñaan gi ñu indi tey muy ñaan gu am solo lool ci wàllu ubbeeku ci àdduna, ndax jullit bi li mu am ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ginnaaw ba mu ko jaamoo mooy mu ñaan ko, ndax Yàlla moo ne woon ñaan leen ma, ma may leen. Ki ne nag ñaan ma, ma may la, boo ko ñaanee mayu la, xoolaatal sa bopp. Kon ñaan ki muy jëriñ, ndaxte alquran la, te alquran ki muy jëriñ mooy ki ragal Yàlla, ndax Yàlla waxoon na ci alquran ne alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan li muttaqin. Mu ne téere bi njub moo ci ne, waaye njub gi jëriñ ki ragal Yàlla la, waaye du ko ragalul Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal ragal ko. Mbokk yi, ñaan googu mu nekk ñaan goo xam ne def gis la. Ñun de bokk na ci suñuy ñaan yi ñuy jëfandikoo ci jamono june, muy baat yu gàtt, waaye it lim bi taxu koo bari, waaye ku ci sax rek Yàlla dana la teggil ay xat-xati jamono, ndax ñun ñoo ngi ko jëlee ci ay kilifa, am ci ndigal lu wér te dëkk di ko jëfee, alhamdulilah. Ñaan gi nag moo nekk noonu ngeen di gis. Jaam bi nag bu jógee pour ñaan borom bi subhaanahu wa taala, naki ni ki nit ki bu jógee di ñaani ni nga xam ne mooy njiitum réew, day solu sangu ba set, solu lu rafet, xeeñ parfum, rawatina ku jëm war a sukkoon wala sujjoot ci pey borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñaan gi boo ko buggee ñaan, sangul ba set, donte sanguwoo farata muy sangu janaaba, waaye sangul ba set, nga daa di jàpp, sol sa yére yu set, bërëb bi nga nekk na set na laab. Ginnaaw bu bërëb bi setee laab na, taal fa li nga xam ne mooy cuuraay, waaye bi ci gën moo di cuuraay liban. Boo ko fa taalee, nga daal di jublu penku, julli ñaari rakka yoo xam ne danga koy def li wajhillah, sant ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ginnaaw ba nga ko defee, nga daal di fi nga toog, ginnaaw ba nga sëlmalee, nga def istighfar 100, mooy astaghfirullah 100, nga def li nga xam ne mooy fatiha benn yoon. Boo defee fatiha benn yoon, da ngay daal di def li nga xam ne tàmbale ñaan gi, moom mooy salaatul fatihi wala salaatu ala nabi, waaye bi ci gën mooy salaatul fatihi, moo gën a gaaw. Boo ko mokkalul, demal jàngi ko. Boo defee salaatul fatiha, yaa ngi koy def 313, waaye da ngay njëkkee 3, def 10, def 300. 313 xam nañ ne mooy limu bi nga xam ne mooy limu yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla solo ba pare yónni leen. Boo ko defee 313, nga def wa wajadaka daalan fa hada. Waaw, mooy fi Yàlla di waxee yonent bi: man maa la fekk ngay ki réer, ma gindi la. Nga def loolu 313, njëkkee 3, def 10, def li nga xam ne mooy 300. Boo noppee ci loolu, fi nga toog nga def li nga xam ne wa wajadaka ghailan fa aghna, maa la fekk ngay ku ñàkk, ma koomal la, la Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it nga def ko li mu yonent yi nga xam ne mooy 313. Ginnaaw ba nga ko defee 313.
Boo defee lim boobu di 313 ci wa wajadaka aidan fa aghna, nga njëkkee 310 defaat 300, da ngay def tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye anam boobu ngay jullee ci yonent bi mooy da ngay def yàllahu ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ko 441, njëkkee 1 def 40 def 400. Incha Allah nga ñaan sa soxla, mboolem lu ci nit ñaan yal na ko Yàlla nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.